Qui va prendre la parole au nom du mouvement. Vous avez une minute.
Asalaamualeykum mbokk sénégalais yi, asalaamualeykum mbokk sénégalais yi. Gis nga, en tant que jeune, li nga tax moo li tax li ma fa indi mooy lan? C'est le Sénégal, mais pas un Macky Sall jàpp ay sénégalais dugal leen ci kaso bi, kum jàpp balaa une semaine mu jox ko ay mbokkam néew. Loolu moo fi war a dakk et c'est fini. Ñun nag ñoo ko war a xeex. Merci ñi nga assumer sa combat bi nga xamante ni, parce que tey ñoom Papito ñoo nekk ci kaso bi, suba kan la war a doon ci ñun ñii? Wóoruñu, parce que ki nga xamante ni li ko yitteel mooy lan? Du dund sénégalais yi, mais lan kan la mën a jàpp pour toroxal ko, pour rey ko. Fi des mooy ñi nga xamante ni ñooy sàcc suñu alal bi, ñi nga xamante ni tey ñooy luubal suñu xaalis yi. Loolu dafa jot mu jeex, dafa war a dakk. Et merci beaucoup. Sénégal notre priorité, Sénégal notre priorité.
Merci, jërëjëf, jërëjëf Souleymane Cissé, le représentant du mouvement Sénégal notre priorité. Donc nous allons passer la parole à notre honorable député, moom moo représenté Afrique du Sud, donc mu nekk Lamine Voilà, Lamine Faye mooy yor kàddu gi.
Faye.
Lamine Faye, vous avez une minute 30 secondes.
Salaamaaleykum Sénégal, maa ngi leen di nuyu bu baax. Man la Lamine Faye, député Afrique australe, di wax ci turu immigré yi nekk ci Afrique bi yëpp ak yi nekk ci monde bi yëpp. Ñoo ma yebal ma wax ci seen tur, di xamal Macky Sall ne ko li mu teg Sénégalais yi ci àll bi métti na. Ñëpp a bëgg a ñib si, mënuñoo ñib si ndax li mu taxaw nii Sénégalais yi, ku gën mu dóor, ku àndul ak moom ñi xalaat mu dóor. Ñun dañu soxla Sénégal boo xam ne nii mooy Sénégal bi ñu mérité, Sénégal boo xam ne nii président boo xam ne day taxaw pour Sénégalais yi, mais taxaw pour Benno Bokk Yaakaar wala ñu ànd ak Benno Bokk Yaakaar. Ñu xamal Macky Sall ne ko lii mu jeef nii Abdou Karim Gueye ak ñi mu àndal ci biir, ay millions Sénégalais yu mel ni Abdou Karim Gueye ñoo nekk ci biti te mënul jàpp ñëpp. Kon mënuñoo tee wax, mënuñoo tee def. Ay Sénégal lañu, Sénégal lañu am, Sénégal yu suba lañ bëgg, Sénégal boo xam ne Sénégal yi yëpp ñoo ciy gis seen tur. Ñuy wax Macky Sall ne ko mënuñoo tiital, mënuñoo xoqatal. Ñun Sénégal moo ñu ñor. Fa ñu nekkoon avant Macky Sall di fi nekk, mënoon nañ fa nekk di suturawu, mais Sénégalais yi yëpp a jóg yi nekk ci diaspora bi pour jëlee fi Macky Sall, parce que kenn gisatul sa bopp ci Macky Sall ni mu yore Sénégal. Gisuñu ci suñu bopp ñun Sénégalais yi. Li ñu ko fale woon defu ko, day door ñi àndal ak moom, jël ñi nga xam ne moo ànd ak moom teg seen côté. Abdou Karim Gueye deful dara, dafa jàllale message u imam Alioune Ndao, message u imam Alioune Ndao la jàllale, mu jël dugal ci kaso bi. Loolu du ko amal benn njëriñ, amul Sénégal benn njëriñ. Incha Allah danañu continuer di xeex lii ba am Sénégal bi Sénégal yëpp ba gis ci seen bopp. Macky Sall, doyal nañ ci yow, dimbal ñu nga démissionné. No 2024, no 2035, démissionné immediately.
Jërëjëf, jërëjëf, tàcc leen ko bu baax. Monsieur Clédor Sène.
Clédor Sène.
Clédor Sène na jege si.
Clédor Sène, approchez-vous.
Clédor Sène, Clédor Sène, suñu paree ci Clédor Sène, Bassirou Diomaye Faye se prépare. Bassirou Diomaye Faye mu préparé wu. Birame Souleye Diop, député groupe parlementaire Yewwi Askan Wi.
Bien sûr. Lan lay wax?
Na préparé wu parce que dina jël kàddu.
Loo wax baax na.
L'honorable député suñu surga Guy Marius Sagna na préparé wu parce que dina jël kàddu, mu neex la ak mu naqari la. Ayca, ñu jox Clédor.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi gërëm mbooloo mi ci seen teewaay, te teewaay bi dara waralu ko lu dul kaas ay liberté yoo xam ne Macky Sall daf ko fi fekk, ay nit ñi, ay nit xeex ko ba mu nekk fi, muy liberté d'expression. Parce que constitution bi ci boppam dafa ne nit ku nekk, citoyen bu nekk, am na droit fësal xalaatam ci nataal, ci xalimaam wala ci kàddoom. Chaque citoyen a le droit d'exprimer son opinion par la article 8 constitution du Sénégal. Léegi Ousmane Diagne exprimer opinion am, partagé benn post, ñu woo ko ni ko dañ lay tëj pour diffusion de fausses nouvelles. Papito Kara, même chose. Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye wax seen xalaat ci dem génn àddina imam Alioune Badara Ndao, moom bi nga xam ni seede na ni dañ koo torturer ba mu feebar, te feebar boobu moo ko fi jëlee. Donc ñoom ñu tiré conclusion ni kon nguur gi moo ko rey, parce que ñoo ko teg métit yooyu ko yóbbu, feebar bi ko yóbbee. Famille am bi yëpp wax ko, ñun ñi fi nekk ñëpp wax ko.
Ñoom ñu seppi Cheikh Omar Diagne ak nu mu tudd te Abdou Karim Gueye, daal leen bëgg a jàpp ci loolu. Kon dafa mel ni ñoom dañ ñoo bëgg a forcer pour ñu rafet njort. Ñoom dañoo bëgg a contrôler suñu njort. François Mancabou dee ci seen loxo, ñun dañ cee war a rafet njort. Imam Alioune Badara Ndao feebar ci seen loxo ba dee, ñu ni ñun dañ cee war a rafet njort. Ban rafet njort la ñu war a am ci loolu? Est-ce que ñoom ñoo moom suñu njort? Nit ki am na sañ-sañu xalaat lu ko neex, am na sañ-sañu njort lu ko neex, loolu musul constituer délit. Kon taxawaay bi tey ndorteel la rek, mais dañuy xeex pour foqati liberté yi nga xam ne dañ koo bëgg a tënk ci réew mi, parce que suñu xalaat ñoo ko moom.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Ana Birame Souleye Diop, honorable député. Waaw, suñu paree député Birame Souleye Diop mun na jege si, mais nañu ñaanal suñu sëriñ mu ñëw nank yéeg jël kàddu gi, muy Sëriñ Bara Ndiaye. Tàccu leen ko bu baax a baax a baax.
Ay kilifa gi, Serigne Bara Ndiaye.
Kilifa gi, kilifa gi.
Le grand analyste politique.
Ay, nañ ko may loxo.
Sëñ Bara, gars yi ñu ngi réclamé lu ëpp une minute. Nee nañ nga wax 2 minutes wala 3 minutes. Loolu la gars yi réclamé.
Sëñ Bara, may nañ ko yeneen 30 secondes. Muy une minute 30 secondes. Sëñ bi, doxalal.
Non, il faut nga tegaat ci yeneen 30 secondes.
Muy 2 minutes.
Non, 2 minutes 30 secondes. Xam nga lu tax? Da ngeen maa waroon a wax affaire yu yéeg dafee am, ma bañ a sol caaya, parce que borom caaya du yéeg. Te damaa sol caaya, ngeen yéegloo ma.
Jégal ñu ko.
Kon caaya ji léegi day am 30 secondes.
Ayca.
Asalaamualeykum peuple Sénégal, nuyu naa leen, kontaan naa ci seen teewaay. Sénégal dañoo bëgg a wate loi amnistie pour def apaisement politique ci réew mi. Loolu nag damay wax ne du am tant que libéré wuñ les otages politiques yiñ jàpp ci réew mi. Balaa ñoo def benn loi amnistie wala ñuy def benn apaisement politique fii ci réew mi, 17 personnes yiñ jàpp di leen giiñ force spéciale dinañ leen bàyyi. Balaa ñoo def benn apaisement politique du am ci réew mi tant que bàyyiwuñu Abdou Karim Gueye ak Cheikh Omar Diagne yiñ téye ci kaso bi. Noonu tamit lañ koy réclamer Papito Kara ak Ousmane Diagne. Il faut ñu bàyyi leen wala tension politique bi moom day yéegaat ba ca kaw. Kontaan naa nag bi ma ñëwee, fekk naa jeunesse bi ñëw nañ, donte benn leader politique teewu fi, waaye li jeunesse bi ñëw nañ. Waaye damay wax ne ñii nekk ci seen biiri kër di ñu seetaan, ñoom lay lancer appel. Suñu gàmmoo ba noppi te bàyyiwuñ otage politique yi, dama bëgg ñu génn lu ko tàmbalee fii ba place de l'Indépendance, na fees dell. Te loolu dama leen koy ñaan, bu leen ko réew mi jaralut ngeen sarax ñu ko, ngeen génn ñu xeex dignité ak àqi doomu aadama yi ñuy bafuyee fii ci Sénégal.
Jërëjëf.
Di wax benn information.
Ayca.
Mooy na ngeen xam ne doomi imaam Alioune Badara Ndao mi ngi ci biir kaso bi. Loolu ñu bari yëguñu ko, te mën naa am sax loolu moo metti imaam bi ba mu faatu. Fii ci Sénégal dañoo tàmm di foyee dignité yi kilifa diine yi. 1930 Blaise Diagne jàpp na fi maam Cheikh Anta ci loo xam ne du dara, yóbbu ko ba Ségou, tëj ko fa, comme niñ defoon imaam Ndaw. Ñu doxaat ba 2022 loolu am. Kon dafa jot ñu xam ne menn réew du développé lu ay doomi réewam ñoo taxaw takk seen ndigg. Li ma leen di wax nag baatin la. Sénégal tournure bu ndaw la dese.
Jërëjëf.
Lii may wax, may ma ko benn seconde. Baatin laa leen di wax, baatin laa leen di wax, te maa leen ko wax fii. Billaahi la si Sénégal daw na ba ci tournure bu ndaw, dina tàng, dina saxaar, dina metti, waaye buñ génnee tournure bi, benn réew duñu rawati ci àdduna bi. Loolu maa ko wax.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi. Kon.
Représenté mbëri fii pour wane ne les lutteurs sont conscients des questions de l'heure. Voilà, waxal pour 30 secondes. Dame Mbodj se prépare, Guy Marius Sagna se rapproche. Birame Souleye Diop mooy jël kaddu au nom de tous les députés de Yewwi Askan Wi ici présents. L'honorable Birame Souleye Diop mën na jege si. Voilà, bismillah, 30 secondes.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Vive la liberté! Vive, dama bëgg ñun ñëpp ñu wax ko: vive la liberté, vive la démocratie. Macky Sall na bàyyi Sénégalais yu mu kidnappé ci kaso bi. Abdou Karim Gueye, Cheikh Omar Diagne, Papito Kara ak ñi ñu àndal, dañ leen a kidnappé. Macky Sall daf leen kidnappé. Léegi nag man ñi nangu ba pare, waxuma ak ñoom. Ñi may waxal mooy jeunesse bi toog seen kër yi naan Serigne Touba amul moroom, Yàlla baax na. Suñu yokkee dugub nga ni Yàlla baax na, Sëñ Touba amul moroom. Suñu yokkee ceeb nga ni Yàlla baax na, Sëñ Touba amul moroom. Suñu jàppee say moroomu Sénégalais di leen bundu xatal, di leen noot, di leen tëj ci kaso bi, nga ni Yàlla baax na, Sëñ Touba amul moroom. Te say yitte bopp ak sa poosu bopp yaa ngi koy régleel sa bopp. Loolu hypocrisie la, naafeq la. Réew mu Serigne Touba nekk, Alaaji Malick nekk fa, Maam Bu Kunta, ndate Yàlla, jigéenu ndeer yi, réew moomu ku fi nekk di nekk tapet, bokkoo fi, lañ fee jox. Képp ku nekk Sénégal nekk tapet, bokkuloo ko fi, lañ fee jox. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf, l'honorable député Birame Souleye Diop. Dame Mbodj se prépare. L'honorable Guy Marius Sagna, Birame Souleye va prendre la parole au nom de tous les députés de la coalition Yewwi Askan Wi. Donc il y a la famille et les enfants de Amidia. Moom ne leen ne ñuy jur terroriste. Macky Sall kan la yem? La famille de Amidia, vous allez prendre la parole. Donc ça, ce sont les enfants. Alors ñu na ngeen may ñu wane leen lii. Voilà, ce sont les filles de Amidia. Du ñu wax, dañ leen di présenter tout simplement pour wane leen ñu ngi fi. Yaa ko tëj ci kaso bi di ko dindi force spéciale. Birame Souleye, vous avez la parole pour 1 minute 30 secondes. Ayca, jërëjëf.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Tey bu 10 heures ci guddi jotee, Macky Sall mooy tëj buntu këram, léemu njabootam, dem tëddi. Ko def cloche ne 10 heures extinction des feux, ne dem leen ngeen tëddi, moomatu leen seen bopp ci ay gor yoo xam ne yii defuñu dara. Tey bu guddi jotee, soxna Ami Dia du léemu ay doomam, 22 heures dañuy fay ay lampam ne ko demal tëddi. Tey Pape Mamadou Seck bu 22 heures jotee, Ousmane Seck bu 22 heures jotee, Papito Kara bu 22 heures jotee, ak ñoom ñëpp ñu ci bokk, Mor Gueye ak ñoom ñëpp, dañuy fay seeni lamp te ñeen yóbbu ci kaso bi ñu ngi léemu seeni doom, yeewu ndékkeek ñoom, génn dem, bu guddiwaatee ñëwaat léemu seeni doom, tëdd ak ñoom ci jàmm ak salaam. Ndax ngeen jàpp ni loolu ñun Sénégal war nañ koo nangu? Li ma naqari nag mooy ku nekk dafa jàpp ni bu ñu jàppee Ousmane Diagne, Ousmane Diagne kese lañ jàpp. Lu day ni Sénégal ñu ne kaay leen ñu wax ci li naqari réew mi, kaay leen ñu daje fii, mun na fees du yëfi gor. Gestu leen, gestu leen, gestu leen. Mel ni li Ousmane Diagne nekk daf ñoo neex, mel ni li Pape Mamadou Seck daf ñoo neex, li mu nekk daf ñoo neex, mel ni li Ousmane Seck nekk daf ñoo neex. Dëkk boo xam ne nag képp ku am problème ñu ne la wéyal ak sa problème, bis bu ñëpp amee problème kenn du taxaw, kenn di régler problème mu kenn, ku nekk sa bopp ngay tal. Nañu jóg. Macky Sall li mu nekkee du dëgg, du yoon. Yéen nag yéen a ngi naan troisième mandat, du troisième mandat, troisième candidature la, parce que képp ku ne troisième mandat may nga ko candidature. Wax ji loolu la. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Birame Souleye. Donc l'honorable député Guy Marius Sagna, ñëwal nga yegg. Guy Marius Sagna, ñuy fàttali ne Guy Marius Sagna su daanelee ay kàddoom, après dañuy jox Ousmane Sarr mu wax au nom de tout le COLICOP, muy Collectif pour la libération des détenus politiques. Mooy wax en wolof, mais Dame Mbodj mooy ñëw tënk ko ci français. Su ko defee ñu ñaanalante. Guy Marius Sagna, l'honorable député, vous avez la parole. Vas-y, vous avez la parole, Guy Marius Sagna.